Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu aq tey baalu aq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci Sëriñ Abdou Samad Mbacke Ibnu Cheikh Souhaïbou. Xam ngeen ne fan yi yéen a ngi koy seetaan ci image, mu mel ni ku génn réew mi, waaye ngeen gis image bu yéeme boo xamante ni image bu dal xel la, waaye image bu sedd xol la, image la boo xamante ni lislaam am na ci ndam, waaye yoonu murit tamit am na ci ndam. Muy kii ngeen gis mu toog nii ci wetam, gan la ci diiney lislaam. Loola nag lu rëy rëy la. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: sama woote bi may woote, fépp foo xamante ni guddi ak bëccëg àgg na fa, sama woote bi dina fa àgg. Te wax na itamit ne kenn nit ku nu dugal ci lislaam, kenn ku dugg ci lislaam, ku gindeeku, nee na kenn kooku moo gën àdduna ak li ci biiram, li àdduna indi lépp ci ay xéewal ak ay neex-neex ak ay teraanga. Nee na àdduna dugal kenn nit ci lislaam, gindi ko moo gën fuuf loolu lépp. Loolu nag Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mii def ko cee def. Moo tax Mbàkke la woykat ba waxoon sa waajur ya wala sa maam ju baax ja, sa sëriñ ba, Sëñ Musaa Ka waxoon ne ko: te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam, ca tempam ma la xàllaate yoonu lislaam, tey xàll nga yoonu lislaam, ubbi nga. Dëgg la, tey xam naa boo ko waxee, boo ne kenn nit ku dugg ci lislaam, dana am ko wax ne ah, kenn kenn de moom. Waaye kenn kooku, yonante bi moom mi nga xam ne moo woote lislaam, lislaam wàcc ci moom, moom kenn la woon, kenn nit la lislaam njëkk a wàcc ci moom. Mu dugal ci Seydina Abubakar, dugal ci Soxna Xadija, dugal ci Seydina Aliou. Tey ñi ngi wax jullit yi lu mu néew néew mat na 2 milliards wala mu ëpp ko, te kenn la woon. Ba ñuy nekk Daaru Arxam, nga xam ne booba benn néeg su ndaw lan fa yoroon, sa lan doon làqatu di woote lislaam, ñemewun woon a génn. Booba la fa nekkoon ci ay jigéen ak góor wërta mat 30. Tey ñu dem ban lay wax ne la ay milliards. Mooy kon li yonante bi waxoon ne sama woote bi fépp fu guddi ak bëccëg àgg, sama woote ba dana fa àgg. Doy na sëkk Sénégal ñu ne la Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul fi la nekk di wooteel yonente bi, doon jëwriñam. Kon la mu waxoon ne fu guddeeg bëccëg àgg, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ca xare bu leer, yaakaar naa ne wax saxaaba yi ne leen ci xare Xaybar la sax, ne leen yónnee fa ngir ñu ubbi tata ji, waaye mu jafe lool. Mu ne leen suba de dina am ku ubbi ji tata ji, koo xamante ni ku bëgg Yàlla la ak ab yonantam, ku Yàlla ak ab yonantam bëgg la. Saxaaba yi, xam nga ñoom lool rek lan daan xënte woo, Yàlla bëgg na Yàlla, bëgg na yonant bi, loolu rek moo doonoon seen marchandise mi gën a riis ci ñoom. Maanaam diw sàngam bëgg na Yàlla, bëgg na yonante bi, loolu mooy li gën a riis. Maanaam koo xam ne bëgg na Yàlla ak yonante bi, yonante bi ak Yàlla bëgg ko, loolu ñoom moom dong lañ doon wut ci kaw suuf. Moo tax bi ñu déggee loolu ñoom mu rëy ci ñoom lool. Seydina Omar nee na mësuma njëkkante mbukk aw yiw, waaye njëkkante kenn, waaye bis boobu njëkkante naa ngir bëgg mu doon man. Nee na bi nu xëyee ñëw ñun ñépp ñu toog. Nee na bi ñu toogee man maa ngi yuqamtiku nii ak ñun saxaaba yi ñu ci bari dañ doon yuqamtiku ngir bëgg yonante bi woonu. Nee na yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ana Seydina Aliou? Ñu ne ko Aliou de ñëwul, ma nga ca kër ga. Mu ne wool leen ma ko. Ñu woo Aliou, bi ñu dikkee fekk ko ne ko dafa wànneen ba bët yi mënta gis. Mu ne ko Aliou, lii lan la?
Mu ne ko man de damaa wànneen, samay bëtey met. Yonent bi ñaan ca loxoom seetlu ya, daal di ko koy tifli. Seydina Aliou nee na bis boobu li may gis mësuma koo gis, ni sama bët yi sedde mësuma gis seddin wu mel noonu sama bët yi am ko. Nee na mu ne Aliou, dama bëgg nga dem ubbil ma tata ji. Neen Seydina Aliou ci njàmbaaram ak pëstéefam war aw fasam, gàddu jaaseem, ne ko an ma dem. Mu ne ko Aliou, defal ndànk. Mu ne ko su ma demee, mu ne ko Aliou, boo demee na nga leen woo ci tawxiit, na nga leen woo ci tawxiit. Xanaa xamoo ne Aliou, kenn nit nga jubal ko moo gën àdduna ak li ci biiram. Yonent bi sax da ko daan wax ne maanaam jubal kenn nit moo gën, ndax fooba xeeru Uxud xeer wu rëy la, mu ne leen moo gën àdduna ak li ci biir ak xeeru Uxud. Maanaam ndax booba Aliou jàpp na ne jaaseem rek la war a yor dem faagaagal. Mu ne ko kenn nit koo jubal, koo gindi mu dugg ci lislaam ji moo gën àdduna ak li ci biir. Seydina Aliou daal di taxaw, xam ne mbir mi du mbirum xeex, waaye du mbirum kii, waaye mbirum woote la, mbirum daxwa la, mbirum fexe ba nit ki gëm Yàlla ak ab yonentam, lool la. Waaye mbir mi du mbirum xët-xët, du mbirum yor jaasi, du mbirum gedd, waaye mbirum loolu la. Mu daal di wax, te xam ngeen ne kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Abubakar moo dugal Seydina Osman ci diine ji. Seydina Abdurahman Ibnu Awf, Seydina Abubakar moo ko dugal ci diine. Bilal Ibnu Rabah, Seydina Abubakar moo ko dugal ci diine. Te Seydina Osman dem na ba nekk xalifa bi yonent bi. Bokk na ci tamit Seydina Abdurahman Ibnu Awf bokk na ci 10 yi yonent bi bégale woon àjjana ñuy dund. Bilal Ibnu Rabah, yonent bi moo ko wax ne ko Bilal, loo ma jiitoo ca àjjana sa? Gis naa la ngay paccax paccax ak sa dàlli plastique yi ca àjjana. Lan nga ma jiitoo? Lan mooy sa nga jiitoo ma àjjana? Mu ne ko ah, man de xaw ma lu ma la fa jiitoo, xanaa gis naa ne daal bu sama njàpp tojee ma dem jàpp daa di julli ñaari rakka. Mu ne ko looloo tax nga jiitu ma Bilaal. Kon jàpp naa ne dugal kenn ci lislaam loolu du rëy la. Te tànkam yii mooy tànk Seex Muhammadul Murtada, mooy yooyu la daan def. Te la ca gën a yéeme, xale bi bi mu tuubee, sëriñ bi daf ko tudde Seex Muhammadul Murtada. Kon la Seex Murtada doon jëmbat ma ngay màgg, ma ngay meññ. Mooy xet gi mu leen daan xeeñal, di leen wax boo ma loo ko mas a wax lu baax, loo ko wax mu ne loolu lislaam la. Nga ne ko yoonu murit de sëriñ bi, mu ne la loolu mooy lislaam. Kon lislaam ja loola Sëriñ Abdou Samad mi bokk na ci ñi ko jëmmal ak ñi ko firndeel. Te tur woowu mu delloo Seex Muhammadul Murtada, jàpp naa ne xale bi suñ ko woowoon ne ko tànnalal sa bopp tur woo xamante ni moom nga bëgg a tudd, mënta tudd tur wu gën a tedd woowu, tur woo xamante ni dafa ànd ak ngërëm. Kon jàpp naa ne macha allah, macha allah, Cheikh Abdou Samad, yal na Yàlla dal. Li mu def nii nag, jàpp naa ne baayam dana ci bég, muy Seex Soyibu mi nga xam ne ku nekk xamoon na digganteem ak lislaam. Baayam Seex Muhammadul Murtada dana ci bég, dana xam ne la mu doon jëmbat ak di ko suuxat ña ngi koy wattu de. Ay doomam ña ngay fexe ba meññet ma ña ngay wëyal lam doon def. La ca jiitu mooy baayam Seex Abdul Xaadir dana bég, moom mi nga xam ne mës sa toog di déglu ak nodd, waaye day toog di xaar nodd ci buntu jàkka ji, nodduk timis ci buntu jàkka ji la koy fekk, waaye du ko fekk ci biir néegam, du ko fekk ci biir këram. Kon sa waajur yooyu bég nañ ci sa dem gii moom. Jàpp naa ne bu fekkoon ku jóg indaale sërica bu toll nii, ah, xawma ku amut sërica de, waaye lislaam moo am na sërica, Sëñ Tuubaa moom am na sërica, Seex Muhammadul Muntaxa moom indil nga ko sërica. Ñi nga xam ne nag sama classe gi bëgg sërica yi àdduna ak yu sërica yi saahir, xañ na ñooy langaa mbiitu ci yow, waaye bu dee lislaam dong de indil nga ko sërica. Te it wax dëgg Yàlla, ñi la xam loolu dugguleet ci yow. Wax dëgg si Yàlla, ku waxal Yàlla rek yam ci Yàlla dong ak ab yonentam, xam ne wax dëgg si Yàlla, soob bu nu mas a sóobal lislaam, muy dog bu nu ko mas a sóobal, wax dëgg Yàlla bokk nga ci ñi ciy dëbb. Boo bokkut ci ñuy kàndangi tamit, bokk nga ci ñiy dëbb. Waaw, ndax mooy koo xamante ni dog bu nu sóob ma nga ca. Bu ne jumaa yi Ñaata jumaa la alalam dem? Ñaata jumaa? Bu nee daaray alxuraan, ñaata la ci alalam dem? Ñaata ay hectares suuf yoo xamante ne ay millions la mënoon a dem, mu daggal ko ay sëñ daara, ay 20 sur 25, 30 sur 20 nangam, jox leen ko ñoom ñëpp ci nangam loo xam ne ay millions la. Ngay jënd ci sa poos di jënd di leen jox, di jënd ci seen poos di leen tabaxal, di jënd ci seen poos di leen takkal, di dund ci seen poos di leen mbaaral, di dund ci seen poos di leen jàppale. Kon jàpp naa ne wax dëgg si Yàlla, koo xamante ni beneen ba ca desaat, bu dee Màkka, ñaata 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 jullit ñoo dem gis Kaaba ga, àgg ca rawdatub yonant ba, te ginnaaw Yàlla mooy Sëñ Abdou Samad. Duma la wax tàmbalee ko ci man, waaye mujje ko ci man, mujjeel ci man, ci ñi mujj la ñoo xamante ni yóbbu na ay téeméeri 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 nit. Waa sëñ bi, lislaam kan la gën a fonk ci nit ki? Nit koo xamante ni da koy tabaxal ay jàkka, nit koo xam ne da koy tabaxal ay daara, nit koo xam ne da koy yóbbul ay nit Màkka, nit koo xamante ni da koy takkal ay soxna ak ñoo xamante ni ñan fay amoon njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lislaam lii rek la bëggoon de, saxaaba yi lii dong lañ doon wut de. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na bu dul woon ak yonente bi, bëgg gi ma ko bëgg, kon àdduna duma fi fanaan benn guddi, benn bëccëg duma ko fi yendu. Kon moom mi jàpp naa ne lii mu def nii nag, li ko ci gën a neex, gën cee sedd xolam, mooy lim ko def defal ko Sëñ Tuubaa, lim ko def defal ko Sëñ Tuubaa. Waaye li ci gën a doon kiimaan mooy yéeneel ci taalibe yépp. Ku xam Sëñ Abdu xam ne yéene moom la Sëñ Fàllu doon wax ne sama yéene ñaawul, sama yéene ñaawul, waaye sama xol yi tamit, sama mébét yi tamit gàttul. Yéene wàlle naa ñëpp. Baayam bu baax ba si ab laat naa koo xam moom man lépp am lépp, man duma ko ñaan te du jeexal dara, duma ko ñaan lu dul na faj aajoy mbindeef yépp. Waaye wallaahi la sim loolu soxlaam la. Bu aajoy mbindeef yépp fajoo, moom Sëñ Abdu moom noppalu na. Te Sëñ Muntaxaa da ko wax barki démb président Diomaye ne ko man li may bëgg ci nit ak di ko wut ci nit, su ma xasee xam ne ku bëgg Yàlla ak ab yonent, sama aajo faju na ci moom. Mooy loolu rek laa bëgg ci nit ku may jëflanteel. Bëgguma ci moom dara lu dul Yàlla, mu bëgg Yàlla ak ab yonentam. Kon nag Cheikh Abdou, wax dëgg Yàlla, gàcc ngàllaama. Li ci gën a yéeme, bi mu koy tuubal, baati tawxiid yi mu ko wax yu yéeme la, baati tawxiid yu yéeme sax, ne ko na nga xam ne Yàlla jurul kenn, kenn juru ko. Loolu nag li ma ciy wax na, li ma ci seetlu, nit ñi seetluwuñ ko. Ñoom ñi nga xam ne ay nit yi ñu kii leen ci xamaana ci yeneen diine leen nekkoon, ñoo xam doon nañ leen doon wax Yàlla am na ndey, am na baay, am na nangam, yooyu daf ko détaillé, maanaam ni mu ko tudde ne ko amul ndey, amul baay. Loolu lu neex la, lu jar di leen wax la, ndax ñoom am na ci ñoom dañoo gëm loolu ne Yàlla am na ko, dafa am doom, dafa am rakk, dafa am yaay, dafa am doom, te loolu Yàlla amu soree na ko. Bi mu koy jàngal baati seere yi, tawxiid ji, ma ne ko Sëñ Abdu, mënoon nga koo wax rek ne ko Sëñ Tuubaa mi nga xam ne léppam tawxiid la, mënoon nga ko jàngal li nga xam ne rek sa ñaari baay yi, sa ñetti baay yi moom lan tudd nga tudd, mënoon nga koo jàngal ne ko man maay Abdou Samad rek, ne ko waxal, fexeel ba xam Abdou Samad lu muy wundu ak lan la. Bu ca jógee wala mu njëkk a xam kii ñuy wax Abdullahi, Sëñ Tuubaa am na doom ju mu tuddee Sëñ Abdullahi, na jàng Abdu boo xamante ni jaamu bi Yàlla dong la. Bu fa jógee nga jàng, na jàng Abdul Ahad, Abdul Ahad koo xamante ni Abdu bi nga xam ne Abdu kenn la, amul ñaar, amul ay ñett, ay deuxième, Abdu Samad. Bu jàngeel moo sax Sëñ Tuubaa lislaam da ko giroo ba jël lépp rek, bàyyilul kenn dara. Foo xool ci lislaam rek ci màndarga, avant ngay àgg ci xóot-xóotib sëñ ba, ci biteem nii rek, biteem dong da ngay gis lislaam, lépp lislaam la, turi dëkkam, turi doomam, turi lépp. Boo ko doon jàngal ixsaan, jàngal ko doom, turi doomam yu jigéen yi rek, muslimatu, moominatu, muslimatu, muxsinatu, moominatu, muslimatu, muxsinatu. Xanaa loolu mooy li gën a kiimaane. Beneen bi ci des, xale bi ku dëggu la nag, duggam ci lislaam gi ku ma xemmem la, xemmem te dëgg laa ci am. Ndax biñ ko waxee ne ko mu tudd baati sere ak yépp yi mu war a def, biñ ko nee da ngay wat sa bopp, dafa wax ne loolu est-ce que duñ ko bàyyi noonu. Xam nga mënoon na ne waaw bu noppee jóg, waaye dane déet, dane déet. Te loolu day fàttali ko yonent bi salaa salaam bi mu digalee saxaaba yi ne leen wat leen seen bopp, saxaaba yi defuñu ko. Mu ne wat leen seen bopp, defuñu ko.
Yonente bi dikk ci Ummu Ayman wala kenn ci soxna yi, mu ne ko saxaaba yi alku nan ndax digal naa leen ñu lànk. Mu ne ko déedéet, yow da ngay watu rek, boo watoo ñoom dinañ watu. Dañ laa bëgg rek te danoo mer rek, waaye dañ laa bëgg, yow dañ laa bëgg, saxaaba yi dañ laa bëgg, boo watoo rek ñu watu. Yonente bi dem watu, saxaaba yëpp watu. Waaye da nga ciy gise yu baree bare daal, da ngay yëg ci yu baree bare, da nga ciy yëgaat ne ndekete der bu ñuul daal, sëñ bi, Sëñ Tuubaa daal kenn xamut lislaam daal, nit ku ñuul da cee am maana. Maanaam gàddaay gu jëkk ga Afrique la, maanaam Bilaal mii kenn ëppalewu ko ci saxaaba yi, kii borom xaddis yu bari, Abi Hurayra, moom itamit ci nit ñu ñuul ñi la bokk. Dañuy wax ñi ëpp luñ solo addis ci lan bokk. Kon jàpp naa ne nit ku ñuul, te nit ku ñuul ni leen nit ñi daan xoole mooy daanaka lu nekk lu doyadi la, lu nekk lu doyadi la, xamuñu dara, seen der bu ñuul bi, seen karaw gu gàtt. Léegi bu ñu demee ba nit ku ñuul di dugal ci lislaam ay nit ñu xong, loolu ndam la. Ay nit ñu xong ak fu nu mën a xong rek, xeeboon nan der bu ñuul moom, dañ koo mas a xeeb. Waaye der bu ñuul moom dégg lislaam gum ko dégg, xam ne gënante gi moom nekkut ci ragal Yàlla, inna akramakum indallahi atqaakum. Loolu mooy lislaam, mooy loolu. Waaw. Sëñ Tuubaa wax ne fa laysa yujibu sawaadul jism safahatal fata wa suul fahmi. Ñuulug nit ak ay karaw gu gàtt, loolu du manqué ak xel. Kon daal sëñ Abdou, wax dëgg Yàlla, defal te nga lislaam loo xamante nii de, wax dëgg Yàlla, Yàlla na nga ko jariñoo, Yàlla na ko ñëpp jariñoo sax la, ndax yow sa yéene ëpp na loolu, ëpp na kenn di jariñu ak ñett ak juróom, waaye yow da ngaa bëgg ñëpp jariñu. Lii nag ab leçon la, ab leçon la. Képp kuy jógati nan xam ne lislaam li koy dëgëral mooy li koy yokk, li koy yokk, li koy yokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fexe ba lislaam ñu yokk ko. Yokk nag ci ñaar la, mooy bu njëkk xare moo ko daan def, léegi xare amatul. Waaye dama sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax mi dafa wax ne lislaam fu mu àgg jaasi ak fett ñoo ko yàqale. Waaye ba loola dakkee ba léegi nag, fu mu àgg teraanga moo ko fa yóbbu. Sëñ Abdou nag ku mën teraanga la, ku ko xam la, teraangay jëmm, teraangay xol, teraangay bët, teraangay poos, yooyu yëpp la man. Waaw, yooyu yëpp la man, yooyu yëpp la. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dégg naa wax na ne kii laa dégg de, est-ce que du tey sax Mor Thiam mu wax ko ne Cheikh daan wax ne coono yi jihaad, jihaad jóge na fi, waaye coono yi jihaad du fi jóge, coono yi jihaad du fi jóge. Maanaam ku jihaatul, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee ci jihaad ji, jihaad xare Badar, dane xarajna minal jihaadil asxar ilal jihaadil akbar. Jóge nañ ci jihaad ju mag ji, ñu ngi jëm ci ju ndaw, jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji, ñu ngi jëm ci ju mag ji. Ju mag ji mooy lan? Mooy not sa bakkan ba fexe ba mu sof Yàlla. Yàlla boo ko xasee bëgg, mooy day neex ci saw yaram, day neex ci sa xel, day neex ci sa xol, day neex ngay noyyi Yàlla. Gis nga nit Yàlla ñi bëgg Yàlla dëgg, bu nu sëggee di julli ci bànneex bi ñu ciy am mënuñu koo am ci leneen. Bu nu nekkee di jàng Alxuraan, bànneex boobu mënuñu koo am ci leneen. Loola li muy firnde mooy ku bëgg Yàlla. Sëñ Abdou, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla nga am ngërëmal Sëñ Tuubaa li ngay wut guddi ak bëccëg, te yéene ko ñëpp nag. Loolu mooy li ci gën a sedd xol, mooy di ko wut ba noppi nag yéene ko ñëpp. Loolu moom mooy li ci gën a neex ci yow. Kon ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj ga rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.